Sonko luñ ko wax rek moo ko def.
Yaa waxati lii.
Kenn waxalu ko lu mu deful, ndaxte moo fi woote mortel combat, moo fi taxaw bëgg a taal réew mii di Sénégal.
Oumou Diop Ndaw, est-ce que Sonko moo fi woote mortel combat yow tamit?
Moo ko fi woote, wax moo ne Sénégalais yi génne leen ngeen xeex. Fii ku nekk wuy ji na fi. Doomu Seex Yirim bii, barki démb dañ ko jiiñ viol, te dañ ne sax ay photo la publier. Mu ngi ci kaso bi.
Est-ce que defu ko tam, Oumou Diop Ndaw?
Déglu ma rek.
Parce que nit ñi tamit duñu.
Mu ngi ci kaso bi.
Yoon du def loo xamante ni nii amul.
Waa léegi.
Bul di défendre Macky rek tax tamit ngay dal ci kaw nit ñi tamit.
Baayam bi nga xamante ne moo di Biram Saari Ngootam Sonko, noonu laa koy tuddee.
Dégg ngeen ni mu tuddee Sonko, Biram Saari Ngootam.
Baayam. Waa léegi moom doomu Seex Yirim bi ñu jël ko tëj. Waa moom baayam di Biram Saari Ngootam Sonko, lu muy def ci dëkk bi ba léegi?
Est-ce que
Te ba pare Sonko man de du tay du affaire Adji Sarr de, dama koy toog di déglu lu mu wax tey, bu subaal ak la muy wax c'est diamétralement opposé nii. Ma xool ma ne kii de un li muy wax nekkul, de deux mën na sosol ay nit lu dul dëgg. Ma xool ko nag, ma tegee ko nee. Problème bi ñëw, man première ba ñu waxee problème, parce que nit day màndu. Dama ne wóoruma, ay waay buñ ko waxal lii, ay waay lii ëpp na nag tamit. Ba mu génnee Lii laa wax.
Premièrement loolu nga wax.
Mu génn ne dem naa fa.
Oumou Diop Ndaw, est-ce que loolu nga wax premièrement?
Wallahi azim, lii laa wax, képp ku fekke xam na ko. Waaye mu génn dem naa fa, demati naa fa, demati naa fa, ma ne mooma birama la.
Waaw, Oumou Diop Ndaw a ngi nii, moom la ñuy gis ci internet bi, mu lëjal Sonko lool, sonal ko lool. Tey ñu teg ko fii di waxtaan ak moom tey jii ci wàllum takk suuf. Du fi toog ba dem te laajuñu ko ci Sonko. Oumou Diop Ndaw, Sonko dañoo dégg ñu ne yow yaa ne am na doom, yaa wax de, man daba waxuma. Yow yaa ne am na doom ju am 15 at. Yow yaa ko wax.
Ju am 20 ans.
Bu am 20 ans, yow yaa ko wax, ma nga ca kees di jàng. Oumou Diop Ndaw, ay Oumou Diop Ndaw, est-ce que noonu la demee?
Moom xam na ne am na doom ji, moom xam na ne am na doom ji.
Waaw.
Sonko koy naa man naa wax ne ay doomam sax buñ leen bu naa bàyyi ay waxu Sonko, ndax Sonko man daf may feebar vraiment. Dëgg yàlla, Sonko moom. Nañ waxante dëgg. Gis nga Sénégal gii, kenn mënu koo taal ndax dañoo am ay valeur. Te tamit dafa neexul nga dem foowi sam foo ba pare, foo sa foo ba pare, ñëw bëgg fo mi nga jiiñ ko lu toll ni njiitum réew. Kooku yabul askan wi. Te Sonko, man dama xamul Sonko, ndax man boo ma yëngalee ci Sonko rek man damay yëngu, te bëgguma yëngu. Maa ngi toogoon sama toogaay. Sonko dama naan kii yab gi munu yab ak xeeb gi mu xeeb sénégalais yi, ba xool ñu ba seppali ñu rek ne damaa bëgg a nekk suñu jiitum réew, seen jiitum réew, laa xamul fan la ko teg. Ndax te dañ ne ku mënul jiite sa gaño, mënoo maîtriser say désir pour mën a nekk un grand homme.
Moo mënta jiite gañoom.
Mënu ko jiite di.
Gañoom mënu koo jiite.
Ndax lu toll ni heure couvre-feu nga muuru mel comme ibaadu dem di fekki Adji Sarr ci ay salon de massage, loolu du responsable. Moo tax nag mani Sonko yab gi munu yab ak xeeb gi munu xeeb ba taxaw rek ne sénégalais yi damaa bëgg a nekk seen président, laa xamul fan la ko teg.
Est-ce que tamit heure boobu mu jóg ci couvre-feu sosoo leen ko, sosoloo leen ko wala?
Ban sosol? Moom nee na dem na. Moo xam la mu doon yëg ba dem. Daw ya mu daw ba dugg ca magasin ba, ku am métitu ndigg à ce point doo ko daw.
Oumou Diop Ndaw tey jii moom lañ dalal fii. Ku bëgg a dégg dëgg rek waaye wala ku bëgg a ree ba sonn rek, tey jii na nga seetaan.
Sonko Nanu may gis nga moom, man naa wax ne coronavirus bi, première vague beeg deuxième bi yëpp, Sonko ko indi Sénégal.
Yaa wax lii.
Moo ko fi indi. Gis nga umu koro mi mujjee génn, moo ko fi indi, ndax ba mu fi fowee fowam moomu ba tey Sénégal amuñu jàmm, amuñu salaam. 14 personnes dee, corona bi di ñëw, première vague konko daal nañu abal rek.
Yaa wax lii.
Waaw, te bawul ñu suñu Sénégal. Di ñaanal président Macky Sall, Yàlla def mu yeggaleeg jàmm, mu sedd guy, mu may ñu jàmm.
Troisième mandat bi nag?
Nañu may daal jàmm.
Loo leen wax ci troisième
Yooyu daal duma ci wax. Président daal maa ngi ci ginnaawam ba keroog rek muy jóge Sénégal ne doyal naa.
Nga daal di ànd ak moom.
Kese, waxuma ay mandat ak première ak deuxième ak, ndax ñun ñu ngi suñu deuxième.
Waaw, xam nga ni duñu toog fii ak Oumou Diop Ndaw, kon ni ma leen ko waxee woon rek, te laajuñu ko ci président de la République wala laajuñu ko ci Ousmane Sonko, kon ni mu koy waxee Biram Saare Ngootam, ndax boo duggee ci Facebook bi yaa ngi ko fay fekk, TikTok bi Oumou Diop Ndaw moo ko lëmbee chaque jour ak live moom ak Sonko. Xam nga ni loolu narta sedd te Oumou Diop Ndaw nee na daw ci yotaa. Man dama koo bëgg ndaxte dafa nekk femme boo xamante ni dafa brave, ba pare dëggal boppam, ba pare nekk jigéen ju mën góor. Man Yacine buubu laa koy woowee. Tubaarkàlla, am jom lool, fier ci li muy def, dëgg lool. Moom laa invité woon tey ci sama plateau jël jëli ànd ceeg moom. Defe naa ni gars yi doyaluñu Oumou Diop Ndaw, duñu toog fii tamit ba jug di waxtaan ci wàllum takk suuf te laajuñu ko ci digganteem ak Sonko, kon nim ñu ko leeralee woon noonu. Waaw.